Sénégal la am. Baneen bi nag, président, dama ne nga taxawu lébu yi, jàppale lébu yi, jàppale askanu Dakar. Ah, sa kër gi nga nekk muy palais bi, yaa ngi dëkk ak sama maam de, sama maam nga dëkkal. La tax Senghor moo fa nekk ba tey, la tax Ablaye Wade moo fa nekk ba tey ak i pexeem, la tax Abdou Diouf moo fa nekk ba tey. Ah, tu es jeune, ñu yaakaar ci yow. Dama déglu benn audio Ablaye Wade ne jeune bi nga am ba tax tey nga redresser pays bi, te moom bàyyilu la fi un franc, moom Abdou Diouf bàyyilu ko fi, Abdou Diouf sama bàyyilu ko fi, yow nga mën a réussir téye dëkk bi nii, daf ko jaaxal. Te man gëm naa ne dëkk bi bés boo koy bàyyi, ki fii ñëw di nga ko bàyyi dara lu la Ablaye Wade bàyyilu. Donc am nañ ci yow yaakaar, man xam naa li ngay liggéey par rapport. Donc président, dama bëgg sama maam jàngal dëkkal toppatoo ko, parce que sama chéri la de. Xam nga maam bu jigéen sëtam mooy chéri. Sama maam bi nga dëkkal sama chéri la. Saraxu soow ya nga war a génne, paani soow yi génne ko, ñeenti nag ya nga war a rey, rey ko. Bien vrai, gars yi ñu ngi lay nax si sarax si, di la laaj ay boo leen joxe ki. Ma wax la nag beneen lii foog ma wax la ko, président. Gis nga usine de dessalement bi bañ koy def, yónnee nga pour sarax bu ñu war a génne, ña nga jox pour ñu def defuñu tus. 15 000 francs la ñu génne jënd sim soow. Dama la koy wax de, génne nga ay millions pour ñu def sarax. Dama lay wax, dama li may bañ nag mooy usine de dessalement boobu seen première gas wala tawa da ngeen koy def rek, sama calaweer yi fekk leen fi. Calaweer yi dañ doon fa wax ñoom de, di ngeen comme di gas calaweer yi fekk leen fa dàq leen. Gars yi génneluñ ñu sarax ba. Donc président, génneel saraxu Dakar, ay am ay paani soow la, ñu jaxase ko def yi far yi farul, ñu saraxe ko ak ñeenti nag yi. Génne ko président, dëkk bi naat, dëkk bi am jàmm, yaa compris, saawaan baawaan, coow li jeex, kenn dutu wax. Jërëjëf. Aywa, les questions.